Salaam.
La nga xam ne moo fa jëkk am ci ab yëngutu buñ mën a tudd mooy bi nga xamee ne àgg nañu bi asamaan setee, secrétariat général bu conférence bi ci njiitul kilifa ga ko jiite di Waly Ndaw dafa daal di jokkoo ak man. Jokkoo goo xam ne liñ ci jublu mooy ginnaaw agsi nañu, ñu jéem a seet nag naka la ñuy tërale liggéey yi nga xam ne danañu ko fa sant Touba ak ñi nga xam ne ñoo ko teewal. Loola nag biñ ko seetee, ñu daal di déggoo ci lii, mooy am na daje boo xam ne ñëpp a koy teewee, ñu di ko wax plénière, mu wax ne war naa faa jël kaddu. Loola it ba mu ko defee mooy la ma fa jëkk a def, wala boog mooy la nga xam ne délégation Touba moom la fa jëkk a def. Jox naa leen benn copie ci waxtaan wa nga xam ne moom la ñu defoon ci bis boobu. Ba ñu fa jógee, ñu tànnoon fa mbooloo moo xam ne dañoo seet jafe-jafe yi nga xam ne moom la dëkkuwaay di jàggoonteel ci jamono ji, te muy juróom-ñaari mbir, ñu tudde woon ko fa forum, nga xam ne mbooloo moomu dañoo bëggoon a am ay tontu ci juróom-ñaari laaj yi nga xam ne moom lañ laaj ngir wax ne lan mooy pexe ci fexe ba dëkkuwaay ci àddina mën a mel ni mu war a mel. Forum boobu jël naa fa kàddu, la ma fa wax jox naa leen benn copie bu ca bokk. Dañoo santoon nit kenn ku ci nekk la nga jàpp ne mooy tontu ci juróom-ñaari laaj yooyu, nga def juróom-ñaari tontu yoo xam ne moom la la sa xel may. Kooku itam tontu ya ma ci def jox naa leen ko copie, mi ngi ak yéen. Mu desaat bis bi nga xam ne moom lañ jagleeloon Touba, di bis bi nga xam ne moom Touba rek ko moom ci bis ci Istanbul keroog, muy bis bi nga xam ne ci la ñu dawale film bi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba, wane fay document yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba. Moom itam jox naa leen copie ci kaddu ya ñu fa def ci turu Touba. Gannaaw bu loolu weesoo itam, monsieur Waly Ndaw mi nga xam ne mooy secrétaire général conférence bi, am na gise bu mu gisee ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon Touba. Loolu it def na ko ngir terale ko délégation bi. Amaat na leneen lu mu defati it, mooy berndeel nanu añ boo xam ne moom it da ko def ngir terale ko ñi bàyyi ko woon Touba. Gannaaw loolu it, biñ tolloo ci di bëgg a ñëw, fekk nanu ci hôtel ba nu nekkoon, tàggoo fa ak ñoom. Muy yetti mbir yooyu nga xam ne moom ci boppam lu ci ne def na ko. Diggante bii nu fa nekkee lépp nag ba ban fa jógee, bis bu set bu nu nekkul ci liggéey yi ma wax, noo ngi dajeek ay journaliste, ay kilifa, ay ñu nu bëgg a gis, ay ñu bëgg a laaj, ay ñu bëgg a xame ak ay contact yooyu moom lañ fa nekkee ba bi ñuy ñibbisi ci bis boobu ci aéroport bi sax keroog bi ñuy xëy, lu mel noonu def nañ ko fa. Loolu mooy li nga xam ne ci tënk mooy la nga xam ne moo fa amoon. Li ci des nag mooy bëgg naa ñu dawal film bi ngeen seetaan ko ba xam ni mu demee woon. Suñu noppee nag, ci maa ngi ci seen disposition ci bépp laaj boo xam ne laaj nañ ko ci kaw nag mu bañ a génn li nga xam ne mooy conférence bi, li nu yëkkati woon, laajte yi bañ ko génn. Sëñ bi nga xam ne moom lañ doon seetaan, ñi nga xam ne ñëpp def nañ ci seen wàll ba tax mu antu nii, ñi ngi leen di gërëm, leen xamal ne moom ci biir ñaan gu nangu la ñu nekk, ndax sàng wax nañ ko ci woyu Matlabul Fawzeyni bi ci biir Sëñ Tuubaa wax na ne ñaanal na ñaan yu rëy ci képp koo xam ne yëngu nga ci Touba ak noo ci mën a yëngoo. Kon nag ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo jàpp ba ni mu mel mu mel ni. Ñan ñoo yëngutu ci bi nga xamee ne jël nañ kàddu ci bisu Touba bi, ak naka la bi nga xamee ne ku ne lay sa wàll indi nga ko, Touba bi mu indee wàllam naka la demee ci nit ñi, ak lan la ñu jël ngir sawarloo Touba mi nga xam ne day mel ne li ñu bëggoon nekk na ca, ñu war a jël ay pexe ngir jàppale ko ci loolu. Bu dee ci laajte bu njëkk bi mooy bi nga xamee ne àggal naa ci wax ji ma wax, wax ji it foofa dama caa wax ne andi nañu mbirum Touba, waaye andi gin andi mbirum Touba tekkiwul ne te fekk Touba moom dafa mel ne li ñu taamu woon lépp ci ay ab dëkk war naa mel àgg na fa. Jaaxle yi nga xam ne it ñu ngi koy am ci dëkk yi, jafe-jafe yooyu noonu weesu nañ ko. Ma ne leen loolu nag tekkiwul ne danoo fàtte nag sunu mbokk yi nekk ci yeneen béréb yi tey jàggoonte ak i jafe-jafe. Dafa fekk ne andi nañu luy wone na noonu weesu nañ ko, waaye teewul noo ngi bokk ak ñooñu ci li ñu toll.
Loolu it li ko waral mooy jamono ji dafa xëttaloo léegi ba nga xam ne lu waay di dund rek moom ñëpp a koy dundandoo. Ma xamle ne li nga xam ne nag mat naa bàyyi xel mooy nu gis ne suuf si nu dëkkee, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy jafe-jafe yi ñu gën a mat a fajtal, dafa am lu ñu fàtte. Mooy jafe-jafe dëkkuwaay mi ngi tàmbalee ci bu nu seetee suuf si, li ci luñ mën a dëkkee, téeméer bu nekk 75 bi ndox la. 25 moo ciy suuf soo xam ne suuf la tudd. 25 boobu it, bu ñu ko seetee, juróom yi yëpp day nekk ay xeer yoo xam ne mëni su cee dëkkee. Yenn yi ay mine yu ñuy exploité lay doon yoo xam ne mëni satu koo dëkkee. Am na ci yoo xam ne ay volcan, suuf yi toj moom la, mëni su koo dëkkee. Am na benn ceinture yëngutu suuf bu tàmbalee Australie, jaar Asie, jaar Afrique, ñëw ba mujj ci boori Agadir. Zone boobu yëpp mëni su koo dëkkee. Loolu bu nu ko génnee, li fi des ci suuf dafay mel ne kon 20 ci téeméer bu ne moo fi des. 20 ci téeméer bu nekk it, nu war cee génne dëkkuwaay, war cee génne sàmmukaay yi. Loolu su boobaa li ciy doon luñ mën a dëkk dana tuuti tuuti waay goo xam ne te dafa limité, mënatuñu koo jàll di dem. Te yokkuwaayu doomu aadama nag moom mëni su koo téye, moom day dem. Moo tax jaaxleeg dëkkuwaay nañ ko jëm tàmbalee seeti foofu. Fi ñu mën a dëkkee dafa yem, te nit ñi koy dëkkee dañuy yokk. Moo tax ma ne leen nañ jëkk a xalaati foofu. Ñaareel ba itam, li nga xam ne pexe yi ñuy def yépp dafa war a tënku ci li ñuy wax xusnu niya, maanaam bonne volonté. Ndax day def lu ñu mën a tëral ak lu ñu mën a def itam, su fekkee nit ki naru koo def, daf dul sotti. Te loolu nag ci nit ki lay bàyyi ko. Moo tax ma ne dafay laaj ñu jël baatu bonne volonté def ko muy devise su Centre des Nations Unies pour les établissements humains. Dama bëgg ñu jël baatu bonne volonté muy devise am, ndax loolu su ñu ko fexee ba mu nekk ci xoli nit ñi, dana tax loolu ñu kii. Loolu mooy exposé la ma def foofa ci laata ñuy wone ci Touba bu ngir nga mën a xam réagir bi ñu def fi ñu ko wér. Booba nag bari nañu ci jël. Am na ci ñoo xam ne wone naa it ne Touba nag mbiram moomu dafa tënku ci ngëm. Li am Touba, bala ko nit a mën a am, dafay gëm Yàlla. Ndaxte gis nañ ci film bi léegi ne sëriñ bi lam bëgg Touba da koo def mu mel ne plan, waaye plan bi dafa jël formule ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nag, kon gëm nga ki ngay ñaan. Ñaan googu it dafa nangu ba àggal, moo tax li nekk Touba mën a nekk. Moo tax li wér mooy Touba ngëm moo ko lal ak ñaan Yàlla, ñaan gi it nangu. Loolu mu daal di dellusi ci li ñuy wax côté spirituel. Moo tax saxal naa loola foofa. Loolu nag bi ma àggalee, am na ñu wone ne bu nu bëggee tënk Touba ci wàllu baatin, kon day mel ne ñeneen du ci mën a jariñu. Am na ñoo xam ne it gis nañ ne dafa war a tënku ci wàllu baatin. Am na ñoo xam ne it rafetlu nañ ko ci wàll yépp. Kooku nga xam ne dafa wax ne wari su ko tënk ci baatin nag, kooku tontu naa ko. Xamal naa ko ne ko dafay am loo xam ne bëgg a déggoog jamono du nu tax di soppi lu nu yor. Ndax dafa bari ay baat yoo xam ne jamono ko andi, waaye jamono day dem ba yàgg mu jëli ko fi. Boo dee sukkandiku ci yooyu, doo nekk fenn. Ma misaal ko ci li ñuy wax indépendance, waxtu yi nga xam ne ci année 60 yi, booba baat boobu dafa am lu mu tekki, ndax booba kenn moomul sa bopp, waaye fii ne amatul benn valeur. Topp ko, topp ko, nga xam ne nag nit ki dafay war a téye li nga xam ne lu àddina yàgg-yàgg, xam-xam lu mu soppiku soppiku, xalaat yi lu ñu soppiku soppiku, valeur boobu moom nekk fi, du dellu gannaaw. Valeur boobu nag mooy valeur u gëm. Valeur u gëm mooy bi dul soppiku waxtu wu nekk. Ma ne leen it, xaj na seen xam-xam ci conférence bi moo desee mat, waaye document yi ak préparation yi ak plan d'action yi ñu liggéey yépp, bu ci ne da nga ca gis ñu ne dañoo bëgg a reposer wu ci domaine spiritualisme, maanaam dellu ci ruux ak ngëm. Loolu nag, gannaaw ñoom ñiy def seen conférence ñoo wax ne war nañoo dellu ci ngëm, ndaxte gis nañ ne yeneen yi ñu sukkandiku woon yépp mënta jàllale àddina. Kon nag ñoom ku xeeb baatin it, ñoom xeebuñu ko, ndax nangu nañ ne ci lañ war a delluwaat. Gannaaw loolu it ma ne ko mi ngi mel ne mbub mi ma sol, ñu am ku ma laaj ne ma dama bëgg mbub mu mel ne mi nga sol. Loolu te kenn terewu ko kenn, waaye même matériel bi nag la mën a doon. Tissu doon ak fil, wëñ bu nooy. Su fekkee ne nag da nga amee matériel boo xam ne stock yi ay tôle nga am ak fil de fer, li ñuy dëgër dëgër mëni su cee ñëw mbubb mu mel nii. Loolu mooy li nu xàjjale ak tubaab yi. Am nañu puissance, am lépp, dañoo amul ngëm. Ay tôle la ñu am yu dëgër ak fil de fer, kooku mëni su cee sol mbubb moo xam ne dañu koy ñëw. Moo tax fokk dañuy dellu siwaat ci gëm Yàlla.
Wala boog li ma mën a responsable mooy Touba daal la fa ne balaa mën a am feneen dañuy dellusiwaat ci gëm Yàlla, dugg ci lislaam, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan gi. Te loolu nag pour le moment ki ko defagul mooy Sëñ Touba. Kon noo ngi séentu beneen Sëñ Touba dellusiwaat. Waaw, loolu moom laa tontu ci li nga xam ne moom la. Bu dee ci wàllu naka la loolu def, kon en même temps tontu naa loolu mooy.